Kontaan naa Iba Kane ko.
Waaw, Iba kontaan naa, kontaan rek, kontaan baax a baax a baax. Du ma dem, fii lay toogee. Boy Niang kii mën na góore. Mutu fala mbaay bala kodu maane mbaay. Yow Boy Niang kii mën na góore. Li laa ko yëkkatee. Waaw, loolu leer ma ko, yàgg naa ko fen ndax man doomu géwal laa. Macha Allah, ma xam ne sama jëkkër ji ku mat góor la. Macha Allah, ma fental ko loolu. Waaw, da ko dugg lool nag. Li ma ko woyee loolu da ko dugg lool. Macha Allah, waaw. Waaw, yëngal na réew mi moom. Waaye sant Yàlla rek. Waaw, bilaay wallaahi. Loolu yëpp sant Yàlla rek. Macha Allah. Ndax sama jëkkër jama ko woyal lool, wax dëgg Yàlla, moom it mu daan ndam lu rëy. Way wi ànd ak ndam li, ñëpp bëgg ko, macha Allah.
Waaw, mais kontaan ci lim def rek, parce que Iba, ñun ay doomi pour géwél lan, comme la ma la waxoon rek. Géwél moom lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Moom papaam Alaaji Pap Tun Njaay jàngkat la woon, di tàggkatu yonent bi. Maamam Nogoy Jëre Sekk bi Omar Pène di woy naan jëre sama jëre Nogoy jëre ca Cees kaay woy naa la, mooy maamam. Kon moom waree war naa woy, war naa woy. Kon dañuy sant Yàlla rek Iba, te xam ne noonu la war a def.
Waaw, maa ngi koy waajal. Lu bees sax. Lu amul fenn, lu kenn mës ta dégg. Maa ngi koy waajal. Ah. Ci biir, waaw. Dégg ma. Waaw. Lu bees sax. Incha Allah, chéri.